Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala. Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen gërëm, suñu mbokku téléspectateurs yi nga xam ne ñoom ñoo ñuy suivre ci Kifne TV. Ñu indil leen nag tey waxtaan bu ama am solo boo xamante ni bi mooy jotaayu jamono. Jotaayu jamono lañ indi fii ci Kifne TV, war koo waxtaanee. Mu nekk loo xamante ni bi tey jii ban thème lañ war a jël waxtaanee ko ci jotaayu jamono, muy yar, éducation, parce que fu mu nekkul fu ne rek dara du fa nekk. Balaa boobu tamit dañuy nuyu suñu mbokk téléspectateurs yi nga xam ñoo ñuy suivre ci niveau national bi ak niveau international bi, di woo ñi nga xamante ni bi tey jii ñooy suñuy partenaires yi nga xam ne bëgg ñu ñëw liggéey ak ñun. Ñu leen di ubbi suñu bunt, di leen woo pour ñu ñëw sponsoriser émission bi, rawatina les partenaires yi nga xam ne ñooy jaay di produits yi nga xam ne ñoo ko soxla pour nit ñi mën ko xam. Ñu ngi leen ciy woo fii ci Kifne TV, di leen wax ne télé la boo xam ne télé bu ama am solo la, télé bu am importance la, te ay ndaw ñoo ko tijji di ci daan seen doole. Di nuyu bu baax aussi encore une fois borom télé bi, Baye Moustapha, di ko ziar, di ko seet, di seet njabootam, di ziar képp ko xam ne rek yaa ngi ci biir télé bi di fa yëngatu ak di ci góorgóorlu. Tey nag programme bi nii la tëddee. El Hadj Cheikh Ibrahima Diop moo fi teew tey fii ci Kifne TV, indi leen li nga xamante ni bii tey jii moom mooy jotaayu jamono. Jotaayu jamono nag, ku ne dégg na ko, ku ne xam na ko, mooy lan? Yar. Yar, ku ne xam ne ni mooy lépp. Nan la ñu war a mën a waxtaanee ci yar? Mooy ndaw ñi nga xam ne gis nañ leen jamono bi ñu toll nii, seen doxalin ci mbedd mi, seen doxalin ci kër yi, respecté tuñ kenn, ragal tuñ kenn, rusuñu, ragaluñu. Loolu la Baye Sambay di wax ni xale yi duñu rus, duñu ragal, duñu warmal dara, fa ñu war a sujootee la ñuy saw. Loolu mu nekk loo xam ni lu ñuy ñaawlu la ci jamono bi fi mu toll nii. Ndaw nag nekk loo xamante ni bi tey ji li ko war dafa bëri. Ndaw dafa war a góorgóorlu liggéey, dafa war a góorgóorlu jaamu Yàlla, góorgóorlu, dafa war a góorgóorlu te du yàq li muy am. Waaye loolu yëpp parent bi moo koy jëmbat ci moom ba pare. Nan la koy parent bi di jëmbatee ci moom? Mooy na fexe góorgóorlu xale bi bu amee 4 ans, na ko fexe dalal, jàngal ko, teg ko ci yoonu siraatal mustaqim, ba nga xam ni ndaw li kat dana xam ne sama waajur mi ëllëg su ma màggee tooñu ma, man tamit du ma mën a tooñ sama borom. Ñu gis ni jamono bi ñu toll nii yar dafa xaw a naxsaay, yar dafa xaw a nekk loo xam ne tumuranke na ci kër yi ak ci mbedd mi. Lu tax mu tumuranke mooy parents yi léegi dañ daan bàyyi seen doom yi ñuy mën a bàyyi mbedd mi di leen yaral seeni doom. Ndax dama daan rappelé wu lu weesu loo xam ne boobu ndaw laa, dama daan mës a génn di dem, su ma defee lu safaanu sama bàyyi diw jàpp ma dóor ma, su ma ñëwee sama papa tegal ma ci. Loolu amatul. Ndax li tax amatul mooy maanaam léegi xale yi ci biir kër yi lañ leen war a yare, te ñi leen war a yar nekkatuñ ci biir kër gi pour yar leen. Muy yaay yi nga xamante ni bii mooy école ba njëkk ci doom, éducation ba njëkk ci yar mooy yaay bi nga xam ne moom moo la su ko jur. Ndax papa ji su xëyee day uti lu mu am ak lu mu indil njabootam, kooku amul jotu di yar xale bi, amul jotu di toppatoo xale bi, ndax bu xëyee mu ngi uti lu mu indil yaay ji pour mu mën a toppatoo xale bi. Léegi nag biñ ne góor ak jigéen ñoo yem, ci la yar tumuranke, ci la ak defaru xaw a yàqu ak defaru xaw a naxsaay. Li tax mu xaw a naxsaay nag mooy li ñu war dëgg-dëgg ci suñu diggante suñu njaboot, bu ñu ko defee daañu am lu ñu bëgg. Ndax damay dégg sëtu Alaaji Ibu Saaxo ba Serigne Dame Sakho muy wax, maa ngi koy ñaanal, di ko nuyu au passage, di nuyu waa kees yëpp, mu ne ku def li la war wàccoog li la wër. Comme ça veut dire que yar naa sama doom ci yoonu siraatal mustaqim, tette naa ko, jàngal naa ko alxuraan, surtout mooy li ëpp importance te mu war a jiitu ci dënn xale bi mooy jàngal ko alxuraanu karim, ba pare door ko dugal ci école yi nga xam ni fa la ñuy jàngale wàllu nasaraan. Bi ñu ñëwaatee ba tey ci yar, yar nekk loo xamante ni bi tey ji waajur yi da ngay jékki-jékki sax gis ku jur doomam ne man mënulu ma ko dara. Mu nekk lu dangereux. Ma jur la, di la dundal, di la yar, di la tette, soo lekkee man la, soo naanee man la, boo solee yére yu baax man la, ah nga ne mënulu ma la dara. Te suñu borom ne wa kullukum raayikum wa kullukum mas'uulun an ra'iyyatihi, doomu aadama ju nekk rek sàmm nga. Mu war laa laaj nag lan nga doon sàmmee sa njaboot ëllëg. Yow dañ laa sàmm bi nga toll fi nga toll, nga jur wàcc ne comme bàyyi ma ne mënulu ma ko dara. Mu nekk lu reelu loo xamante ni bi tey jii xale bi buñ ko jàppoon tey ci yoon, yaa ko war a mën a dem lijjanti ji, yaa ko war a mën a toppatoo, yaa ko war a mën a teg ci yoonu siraatal mustaqiim ba bu màggee yow muy waajur bi nga xamante ni bi tey jii yaay waajur bu góor bi du la mere, rawatina waajur bu jigéen bi nga ne mënulu ma ko dara. Ndax bëri na ci société bi léegi, bëri na fi trop, nga gis koo xam ne day jur doomam ne mënulu ma ko dara, te bu lekkee yow la, bu naanee yow la. Mu nekk loo xamante ni bii lu ñaaw la, lu ñuy ñaawlu la. Xale yi tamit aussi ñu fexe góorgóorlu, warmal mag, yërëm ndaw, koo gis nga def ko ni sa bopp. Loolu c'est très important. Ndax damay faral di wax ni gis nga ndaw su góorgóorlu ci li ko war yëpp yëpp yëpp, Yàlla mën na ko defal sutura. Su góorgóorlu ci li ko war yëpp, Yàlla mën na ko defal sutura. Ndax ndaw Dañ ne su yéenee mag dooleem, mag yéene ko wërsëgam. Su yéenee mag dooleem, mag yéene ko wërsëgam. Te wërsëg ngëm-ngëm rek lay fekki. Mais xale bi moom, li mu war a def li njëkk ak li ko war dëgg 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 mooy na fexe ba góorgóorlu, kër gi nañ ko naw, ñu def ci moom liy tax bu ñu génnee moom ñu mun ko naw. Ndax léegi toll nañ ci jamono boo xamante ni bi ne nañ jamono bi dafa yàqu, waaye mooy li Baye Sam Mbaye wax rek, rabbi Yàlla taala anhu, doom maam Cheikh Mbaye Kabir ca Louga, ma nuyu ko, ziar ko, ziare bu baax a baax sëñ Ibrahima Mbaye doomam ak ki nga xam ne moom mooy maam Cheikh Mbaye taawam di xalifaam. Mu ne xale yi duñu rus, duñu ragal, duñu warmal dara, comme ni ma ko waxee rek sama kàddu yu weesu. Mais muy xam ne ba tey moom Baye Sam Mbaye ne doomu aadama bi su defee lu ko war rek am li ko war. Waaye ndaw ñu tamit aussi nañu xam li war ci suñu diggante ak suñuy kilifa, mooy suñuy parents. Ndax ku respecté wul sa waajur doo respecté waajuru jàmbur. Waaye waajur bi moo la njëkk a tooñ, ndax moom mi deful ci yow li tax nga respecté ko ba boo génnee mën a respecté waajuru jàmbur. Loolu c'est très important, nañ ko wax, nañ ko wax. Ndax xale bi tollul fu muy tëwee kenn. Xale bu amee 4 at ci la yaram di war a tàmbali. Ndax yonente bi alayhi salaatu wasalaam dafa joxe misaal bu am solo ci ki nga xamante ni bi mooy Abbas, bi nga xamante ni bi moom mooy maamu, moom mooy ki nga xamante ni bi tey jii moom mooy sëtu rasulullahi alayhi salaatu wasalaam, Seydina Abbas, nekk xale bu am 4 at, sukk ci ndab li di lekk, fu mu gis lu mu bëgg jël, fu mu gis lu mu bëgg jël. Yonente bi jàpp ci loxoom ne ko: Abbas, mu ne ko kul bi maa xam di wayalika wa mastaxan, booy lekk na nga ne bismillahi rahmaani rahim, te booy jël na nga fab benn, bul fab ñaar, te na nga sàqe ba mu mokk nga wanaasu ko. Abbas nee na dund na ba am ay 80 ans, 90 ans, di fàttaliku li ko maamam waxoon rasulullahi alayhi salaatu wasalaam, mu mel ni tey la ko ko wax. Ndax yar dafa nekk lu am solo, ndax ki la yar def ci yow li muy def ci yow, même bu nekkul sax ak yow, da nga jàpp ne foo munti nekk ragal Yàlla dina nekk ci yow ak ngëm goo xam ne da ngay jàpp ne ki ma yar def ci man diine, def ci man iman, def ci man islam, def ci man ixsaan, teg ma ci yoonu siraata mustaqim. Bu yar gi matee dëgg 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 dëgg, leer day ñëw, te bu leer ñëwee xol bi day duyu ba nga jàpp ne sax man ki nga xamante ni bi tey jii moom moo def ci man yar ak teggin ak iman ak islam ak ixsaan, teg ma ci yoonu siraata mustaqim, fu mu munti nekk ci àdduna, fu ma munti dem, fu ma munti toog, damay jàpp ne moom mi ngi fa. Damay jàpp ne mi ngi fa parce que su ma gëstoo, xool sama gëstoo sama ndeyjoor, gëstu sama càmmoñ, xool sama ginnaaw, xool sama kanam, damay xam ne man sama jëmmi bopp, man El Hadj kat, waajur bi ma jur, bu jigéen beeg bu góor bi, am na lu ñu def ci man loo xam ne fu ma toog damay jël loolu di ko présenté, ndax mooy sama sagu bopp di samay sagu waajur. Kon nag waajur yi nañu am importance, nañu bàyyi xel ci xale te veille ci xale yi, surtout jamono bi ñu ne jamono bu métti la, jamono bu jafee yar la, jamono bu naqaree yar xale la. Ndax da ngay def sa doom dara, génn ci mbedd mi, nit yàqal la ko. Waaye bu ragal Yàlla jiitoo ci xale bi, dara du ko mën a këf ci àdduna wala ci dunya. Loolu dama bëgg képp koo xam ne kilifa nga, képp koo xam ne waajur nga, moo xam bu góor nga, moo xam bu jigéen nga, na nga ko bàyyi xel te xam ne sàmm bi gën a rëy ci àdduna mooy nan nga doon sàmmee sa njaboot. Moo tax sëñ Sambay rabbi Yàlla taala anhu daf ne ëllëg yomal xiyam jàppante téere baat dina bëri trop ci diggante waajur ak doom. Ndax man su ma muccee te sama doom muccul, sama doom dina ma jàpp ci loxo na ma: "Papa, kaay kat, di def li nga def ba mucc, su ma ko defoon mucc. Lan moo tax defoo ko? Lan moo tax defoo ko?" Di fàttali tamit aussi ba tey rek suñu mbokk téléspectateurs yi ñuy suivre rek ci Kifne TV, ñu ngi fii en direct di waxtaanee li nga xam ne mooy jotaayu jamono. Ba tey jotaayu jamono nag, tey ñu indi leen yar ak teggin. Éducation mooy lépp, ndax sëñ Sidi Muxtar Mbacke, doomu Serigne Touba, surtout Serigne Touba rabbi taala anhu, daan faral di wax ni yar, ku dox ci yar di nga yor, ku jox ci yar di ko doo yor dara. Kon nañu am yar, am teggin. Sëñ Touba moom it waxaat wax ju am solo ne xam-xam ak yar su mënee daje si as gor moo gën, su mënta ñàkk na fa yar nekk. Ndax yar gi moo lay permettre que li nga bëgg ci njàngkatu métier bi kat, mu lay jàngal métier, muy sa patron, dina la wan li nga xam ne tey moo la umpoon, ndax sa yar moo la ko may, ak sa mbaax, ak sa teggin, ak sa nangu, ak sa nangu. Ndax nangu googu noonu tey ji ngay nangu ba tarbiyu, da ngaa tarbiyu, da nga ñëw pour tarbiyu, da nga ñëw pour jébbul, da nga ñëw pour joxe sa bopp ci ki nga xamante ni bi tey ji moom moo lay jàngal métier ak ki nga xamante ni tey ji aussi moom moo lay yar. Te ñu bàyyi xel ne maanaam jàng bi ngay jàng école sax, ki lay jàngal dalaa war a yar. Nga gis ne école yi tey ji maanaam tey mën naa ni dañ la jàngal mais yar new fa.
Ba ci internat day gis ne danañ la jàngal, mais éducation new fa. Ñu bàyyi xel ne maanaam yar gi moo jiitu foofu njàng mi.
Continuer, 5 minutes moo des.
Yar bi moo jiitu foofu njàng mi. Kon ñu wax leen ne leen ne carrément tey suñu émission tey fii ci Kifne TV loolu la woon, yar ak teggin lañ leen indiloon. Bon, di nuyuwaat ñëpp encore une fois, di woowaat nag surtout nag suñu sponsor yi nga xamante ni bii képp ku seetaan li nga xam ne mooy émission bi mu intéressé la, na nga ñëw participer, dooleel ñu, jàppale ñu, te xam ne ay ndaw la ñuy soog a door ne ci buntu àdduna di ut te amaguñu, te li ñuy ut dañ ko bëgg a ànd ak yéen ut ko ngir buñ ko amee mu doon suñu succès, nekk suñu fierté. Bon, émission bi li ñu mayoon ci waxtu daanaka mu noppi na, waaye dañuy sant bu baax di gërëm suñu réalisateurs yi ak suñu monteurs yi ak ñi nga xamante ni bi tey jii ñoom ñooy preneur des sons yi ak ñi nga xam ne ñoo jàpp ci mbir mi ba mu yemb, rawatina ñi nekk ci xarala bi yëpp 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 yëpp. Di nuyuwaat bu baax encore une fois borom télé bi, sëñ Moustapha, di ko ziar, di ziar njabootam, waaye di nuyu nag bu baax sama sëriñ, sama xarit, sëriñ Dame Sakho, surtout Alaaji Ibou Sakho, ma nuyu ko, ziar ko, ziar bu baax a baax a baax a baax. Jëwrin Assane, nuyu ko bu baax, jëwrin Sodo Camara, nuyu Yafa, sama yaayu bopp, soxna Mariama Ndiaye bu Seex na Seex Sàpp, waaye ziar suñu Basirou Ka, nuyu bu baax encore une fois suñu baay Alla Diaw, waaye di jaar Ousmane Sène borom taranga, di nuyu waa kër soppe sëriñ Dame Sakho yëpp, di leen ñaanal Yàlla, di sàkku ci yéen ñaan, di wax ni émission baa ngi noonu, thème baa ngi noonu, waxtaan baa ngi noonu. Tey lan lañ leen indiloon tey fii ci Kifne TV mooy yar ak teggin ci jotaayu jamono. Jotaayu jamono nag mi ngi nii, tous les lundis lay daw fii ci Kifne TV. El Hadj Cheikh Ibrahima Diop di ki koy contrôler. Kon émission baa ngi noonu, te la mbokku téléspectateurs yi, mbokku internet yi, ñi nga xam ñoo ñuy topp ci au niveau national ak au niveau international, seen émission bi noonu door tey di altine di le 6 ci weeru novembre. Ñu ñaan Yàlla wéyal ko ak kattan, ñaan Yàlla wéyal ko ak wér ak wérle. Waaye di nuyu nag aussi bu baax a baax a baax sama mbokk yi ma jógee ci Kër Massar, ñu gunge ma, jàppale ma ci liggéey bi. Di nuyu soxna ma asu bi nga xam ni moo ñu dalal fii ci télé bi, indi ñu fi, di ko sant, di ko gërëm, di gërëm mbokk yi, di gërëm ñëpp, di sant ñëpp. Kifne TV ngi noonu, télé bi nga xamante ni bi tey jii moo jiitu ci télé yi, raw ci télé yi, nekk loo xamante ni bi tey jii télé la boo xam ne télé bu am importance la, na ko Sénégalais yëpp bàyyi xel. Am na télé, am na rajo, suivre lañu, topp lañu ci suñu chaîne bi nga xamante ni bi tey jii moom mooy Kifne TV.